Dañoo nemmeeku woon ni élection bu daan ñëw da nga daan gis sondage.
Da nga daan gis.
Sondage di am, ñu naan diwee jiitu, kii topp ci, ñaata pourcentage kii di am. Na lu tax ren gisuñu ko?
Waaye nagul yàlla nga yokk waay.
Amiin.
Yàlla nga yokk ba yëkk waay waay, yàlla na nga yokk waay. Waaye Abdou Fall Ngalla, yàlla na ngeen yokk waay. Socé Ndiaye, yàlla na ngeen yokk waay. Yàlla na ngeen am ba mu jaaxal leen waay, te lépp jig leen waay.
Amiin.
Barke alxuraan ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na leen jig. Socé, yàlla na nga am téléphone bu bees tey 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 tey.
Jox ma téléphone. Ma def ko silence.
Yàlla na nga am Àll téléphone def ko silence parce que bii bu sonné
Non, na ma ko jox.
Waaw.
Ah,
yàlla na nga am téléphone tey bu bees. Damay wax ne sondage du am.
Waaw. Lu tax?
Parce que ñi ko war a amal amaluñ ko, waaye sondage am na. Sondage a ngi ci bët.
Par les images.
Ak ci nopp. Ndakaaru la fi xew démb, kan moo nekkoon Parcelles Assainies démb? Kan la?
Yewwi, leader Yewwi yi ñoo fa nekkoon, je pense. Waaw, ñoo fa nekkoon.
Ndakaaru.
Ndakaaru démb Yewwi moo fa nekkoon, Ousmane Sonko moo fa nekkoon.
D'accord. Mbooloo mi topp nañ ko.
Soo si ngi ruube.
Wala topp nu ko?
Waaw.
Laajal ma internet yi.
Mais ñëpp seetaan nañ ko, mbooloo mi topp nañ ko. Et Jusqu'à 2 heures du matin ou 3 heures du matin.
Non, laajal internet yi. Laajal ma Nan la wax?
Nit ñaa ngi woon ci mbedd yi. Ay ca Internet yi, ay ca.
Nan nu wax, est-ce que démb Ndakaaru yëngu na, est-ce que?
Dégg nga, nee nañ Sonko fa nekkoon, nee na yëngu na, Medina yëngu na, Derklé yëngu na. Loolu lañ wax, dañooy wax may jotale.
Waaw, nañ wax ñu jotale parce que information
Ah, nee nañ Parcelles yëngu na, Ndakaaru daal ak li ko wër yëpp yëngu na.
Waaw, Ndakaaru ak li ko wër yëpp yëngu na. Est-ce que bi nu xëyee tey ci média sénégalais yi gis nañ ko, dégg nañ ko? Nan nu wax rek.
Et tu t'attendais à quoi?
Ah, man je m'attendais à ce que nu xëy dégg ko.
Pourquoi la mobilisation à Touba?
Wala ma gis ko. Waaye fi nu ko gisee, fi nu ko dégg, ci internet bi la.
Waaw, mais gisoo bu Touba, gisoo bu Saint-Louis.
Waaw, yooyu yëpp gisuñu ko.
Bul xaar Bu Ndakaaru.
Waaye dégg nañ ko. Nit ñi jot nañ ci. Loolu mooy rôle presse.
Absolument.
Presse ak am doole. Média ak am doole. Sunu presse bi punkal lañu. Ay ba xanaa xamoo ba dara xewee. Même ci kër. Baa ne diw de la mu def démb, waa kër ga dem naan ah bon, la mu def nu xam. Wax ci. Waaye bu ko kenn yëgee wala ñaar, bàyyi mu sedd, du def bu effet. Le danger dans un pays, c'est quand l'information est tronquée. Mais nag daa am lu xew. Socé Ndiaye ak Nabou Cor ak ñi yow seetaan. Jàmm la, waaye du jàmmit, ndax presse sénégalaise dañ ko pressé, tënk ko, charge mi diis. Ñi nekk ci média yi sonn lool, dañoo yor njaboot di ko dundal. Mu metti lool. Baa waree am kër ci mim réew, doon ab citoyen Angleterre, boo amee benn at bi dañ laa wutal kër. Ak feneen ak feneen. Sénégal rek ngay dëkk, kër nekk problème, dëkkuwaay. Nga doon ab journaliste, kër tëla sawaay. Baa demoon domaine léegi ne leen damaa bëgg kër, waaw, daggal leen ma, dama bëgg kër, je suis sénégalais. Ab sénégalais ba juddoo Sénégal war na am parcelle d'office, ndax am na fi, moo xam fii, moo xam fa mu dëkk, moo xam feneen, waaye am na fi. Benn nit 50 terrain, benn nit 300 hectares. Ci lan? Ci teg deal. Mu romb la yor huit huit bu baax, nga naan si sa waaye ndaanaan la, ab sàcc la. Loolu moo la dëgg, ndax teguwul si yoon. Ngeen baal nu. Waaw, réew ba tollee foofu nag, pour def sondage day jafe. Man ba ma ñëwee, sama journal jarul, damay soox, dama yor njaboot, damay dund, duma bindal kenn lu baax ak lu bon, li fi ne laay wax. Waaye danaa toll diggante ba ma tollee diggante Abdou Fall, nga ñëw seq ak man teraanga, génne ma ci, damay am kersa. Nga taal dëkk bi, ma am sa kersa. Ne sa waaye mënuma ko wax dara, ñu ni neen la ay sénégalais lañu. Waaw, léegi nee nag réew toll fa nga xam ne da nga daan waa ji sëñ bi, réew mee ma la gënal nag. Information bi li xew lépp, loolu yëgunu ko. Waaw, loolu nag mooy indi nit ñi la fippu, la mer, di ko jéem a defal seen bopp nag. Mooy danger bi. Le danger quand les professionnels ne sont plus écoutés, à le danger na ñuy déglu professionnels yi.
Nanu jàppale professionnels yi te nguurab Sénégal, nguur bu baax laa la wax ni dafa am intérêt am pouvoir bu bien organisé. Ba ko amul musiba maa ba kumba la foofu lañ toll. Sondage bi nga laajte nag, Sénégalais yi ñoom noo kaa defal seen bopp, noo kaa dundal seen bopp, noo kaa gisal seen bopp. Quand vous avez une population de plus de 65% de jeunes, et que c'est plus de 65% de jeunes, en tout cas la majorité de ces 65% semble être avec un camp de visu. Ba amee xel da nga kaa soo, parce que xale yooyu nga xam ne ñoo doon ndiiraan ci Coupe d'Afrique bi, topp équipe nationale des heures et des heures diggante aéroport Léopold Sédar Senghor bii Dakar Yoff jëm palais ba, ka mu doyul jàngat ci jàpp ab réew di ko manipuler, di ko noot a ngeen nelaw, parce que ñooñu bis bu nu yeewoo ba fippu dana la saf sap, dana la wex xat.